Ayca, jërë ngeen jëf, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Mbokk yi, di ñaanal waay dawli yi, di leen ñaanal àjjana firdawsi. Mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu koy defee ak chaque fois bu actualité amee, ñu ñëw seet si ndaanaan bi. Ndaanaan bi nag Bou Siteu la, waaye Bou Siteu léegi nee na tuddatul Bou Siteu, léegi bébé Ousmane Sonko la. Bébé Ousmane Sonko, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla nag, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, xam nga, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant jeunesse bi, xam nga. Waaw, di nuyu àdduna, di wax ni jeunesse bi daal aw ma seen fay, maa ngi kontaanee bu baax. Te parce que léegi jeunesse bi, képp ku dajeek man ci live wala fépp foo dajeek man rek, waaw, dañuy gis commentaire yi: bébé Ousmane Sonko, bébé Ousmane Sonko. Waaw, kon loolu maa ngi ciy sant, di wax ne jeunesse bi, waaw, noonu la demee. Tur bi changé nañ ko, ndax mbër yàgg na fee changé tur. Waaw, mbër yàgg na takkee, dalay leen tuddul woon takkee, dañoo changé tur. Kon Bou Siteu dafa jot, xam nga, waaw, ñu maanaam ñu defaraat suñu avenir. Waaw, moo tax léegi gars yi Bou Siteu bi moom bëgg naa gars yi ngeen wàññi ko. Waaw, mais léegi nag bébé Ousmane Sonko laa tuddee sama bopp, premier ministre, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ku si mel ni Waly Diouf Bodiang, di nuyu ku si mel ni Bassirou Diomaye Faye président, xam nga, di wax ni daal gis nañ seen liggéey, seen liggéey rafet na. Waaw, ak ku ci mel ni Khoureychi Thiam. Waaw, Khoureychi Thiam, jàmbaaru Ousmane Sonko, jàmbaaru Pastef. Waaw, Khoureychi Thiam tamit maa ngi koy sant bu baax a baax. NBA yi, Khoureychi Thiam kenn dootu ko présenté ci réew mi. Waaw, koo xam te ne, xam nga, basketteur la woon NBA yi, xam nga, jël yooyu noonu yëpp bàyyi ko ñëw pour jàppale jeunesse bi, pour jàppale waa Pastef, jàppale Ousmane Sonko. Kooku mooy jàmbaaru Ousmane Sonko. Waaw, Khoureychi Thiam, maa lay sant bu baax, gis nañ sa liggéey rafet na. Waaw, kooku ndaanaan la, Khoureychi Thiam, di ko nuyu, di nuyu àdduna, Iliman Lam suma papa, di ko ñaanal président fédération du Sénégal. Waaw, te parce que am na talent bi. Di nuyu ku si mel ni frère am, waaw, Cheikh Lam. Waaw, Cheikh Lam maa koy nuyu, di nuyu Abim Mbuub la maire, xam nga, di nuyu daal àdduna daal ak kilifa yi, as ndaw ndukumaan, xam nga. Waaw, suma papa maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Fi la fekk nii tey fan la?
Waaw, tey nag da nga maa fekk benn bigig boo xamante ni maanaam Picosen. Waaw, Picosen nag nekk na benn entreprise boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi.
Picosen.
Picosen, ça fait diamétralement opposé ak Picosen. Xam nga, ma ñëw Picosen tey wan gars yi ay parfum, wan leen ay parfum niveau, te parce que Picosen, waaw, Picosen daal kenn dootu ko présenté ci réew mi. Ba pare fii ay parfum niveau lay jaay. Waaw, gis nga tey bitig bi lii dalay mel ni dalay leen waa Picosen, waaw, dañoo investir. Te parce que bëgg nañ jàppale seen doomu réew. Bu ko neexoon tey mu dem Europe, mais gis nga lii entreprise la. Waaw, mu am ay parfum yoo xam ne ay parfum niveau, ay parfum yoo xam te ne ça fait diamétralement opposé, mais kenn du waa Picosen. Nekk Kër Massar, en face gendarmerie bi.
En face hôpital bi.
En face hôpital bi. Mu nekk Picosen. Waaw, fii daal gis nga ay bagages su niveau moo fi nekk, ay bagages yoo xamante ni, xam nga. Waaw, kenn xamul nu ma de, maanaam sànq man damaa dugg si porte bi rek, dugg si Picosen bitig bi. Sama xel dem ci ba may dugg bureau Iliman Lam, parfum yi ma fa daan xeeñ. Bureau As Ndaw Ndoukoumane, su ma fa mosaan dugg, zaaru Picosen yi moom fa doon xeeñ. Maanaam damaa dugg si fii rek, sama xel dem si kilifa yooyu.
Kon fii niveau la.
Fii ay parfum niveau lay jaay, amaale ay diwu góor, ay diw yu doy waar, ay diw yoo xamante ni ça fait diamétralement opposé. Mais gars yi, Picosen la. Ñoo yor ay parfum niveau. Waxuma nag ku yor ay parfum téeméer yi naan da ngay dugg si Picosen. Te parce que Picosen du jaay parfum 1000 francs, parfum 5000 sax amu fi. Bitigu Picosen ay parfum niveau. Réew mi léegi niveau moo xew. Kon ku bëgg parfum niveau, ñëwal ci Picosen wala nga contacter leen. Boo demee si Instagram bi di nga leen fa fekk. Nga dem ci Facebook bi di nga leen fa fekk. Nga dem ci Snap bi, xam nga, si TikTok bi. Waaw, Picosen daal mu ngi yëngal réew mi. Barki Serigne Bamba, ay parfum niveau. Mais gars yi, xool leen, maanaam ma dañ ma fi tegalaale yoo xam te nii ay parfum original, ay parfum niveau.
Mais bu doy na nag, doy na.
Mais nag xale nag doo yàq sama émission, te parce que munu ma ñëw ba Picodu Picosen. Waaw, Picosen tegal ma fii ay parfum pour may laalaale nga siy wax.
Mais nga piis nank rek.
Mais maanaam Picosen nag du ma la nëbbu nag de xale, parfum yi ma daan parfum ak parfum Picosen, ça fait diamétralement opposé.
Du benn.
Du benn, bokkuñu. Parfum niveau, xam nga yow leer na la yàgg dem naa bikitu Pape Parfum. Maanaam Pape Parfum ak Pape Picosen, ça fait diamétralement opposé.
Bokkul.
Bokkuñu. Fii nee naa la ay parfum kilifa ñoo fi am, ay parfum niveau.
Ku xeeñ yow la neex daal.
Ku xeeñ yow la neex. Tey da lay leen tey jii bu émission bi jeexee, képp këru ku ma njëkk a dugg dal nga si.
Parce que Biko Sène bi mu ngi ubbile, Biko Sène bi mu ngi yëngal àdduna. Xoolal bii.
Royal Gold.
Royal Gold bii nag, doomu réew mee ko defar. Koo xamante ni doomu réew mi la, xale bu ndaw nekk sénégalais. Moom moo créé lii nii, indi ko ci réew mi. Pour rek ndeysaan soxna yu valeureux yi di xeeñ lu valeureux. Gis nga ni da nga war a parfum génn, ñit ñi xam ne yow ku valeureux nga. Sa valeureux nag, lii moo la koy may, Biko Sène. Beneen baa ngi nii. Barki Serigne To, mais man fi ma dugg nii fii fan la? Mais Biko Sène bi doy na waar. Mais ça fait diamétralement opposé ak Biko Sène, te parce que parfum milliardaire du ma ko téye te man la sam waay mooy loolu. As ndaw ndukkumaan fii lay jëndee parfum, place Biko Sène. Iliman Lam fii lay jëndee parfum Biko Sène. Go Fay, maire Parcelle, contacter leen Biko Sène, moo yor parfum niveau yi, parfum yu valeureux yi. Képp ku ko bëgg rek, ci Biko Sène ngay ñëw.
Góor da nga war di xeeñ lu neex, jigéen da nga war di xeeñ lu neex.
Mais góor da nga war di xeeñ lu neex. Di mel ni Bou Siteu, bu ma la rombee, maanaam bu ma la rombee rek di nga tourner gestu ma, te parce que di nga xam ni man lu maanaam lu neex lay xeeñ. Man lu neex lay xeeñ. Xeeñoo ma loo xamante ni nii maanaam da ngay dox ba pare. Est-ce que xam nga ne Biko Sène seen parfum, comme instant yi gis nga li ma fi jotal laal nii, buñ fóotoon yére bi, fóot ko mu ma solaat ko, xet bi day des si yére. Loo xam te man musuma ko gis ci parfum, mais kenn du waa Biko Sène.
Ñoo mën.
Biko Sène añ ngeen sama niveau. Parfum niveau.
Ñoo
ñoo mën ci réew mi. Ñoo mën ci réew mi, mën ci àdduna. Biko Sène kenn dootu ko présenté ci réew mi, borom parfum niveau yi di jaayale ay diw, xam nga ay affaire xale yi lépp daal Biko Sène da koy jaay ay parfum chambre. Waaw, bitig bi nag mu ngi nekk Kër Massar ci kaw tali bi, en face gendarmerie bi, mooy hôpital bi. Waaw, boo taxawee ci kaw tali bi rek wala nga taxaw ci gendarmerie bi rek, da ngay seen Biko Sène.
Foo ko laajte ñu wax la.
Foo ko laajte ñu wax la ko, di wax ne Baye Fall section de recherche bu Kër Massar. Maa lay woo papa, boo bëgg naa ngay ñëw si Biko Sène di fi kii si parfum yi. Waaw, maa ngi ciy woo ñoom ñëpp, di si woo sama mbokku chef yi, sama policiers yi, ay ñoom chef xarma, xam nga di leen wax ne yéen ñëpp waa DIC cybercriminalité, ay ñoom ndooy. Waaw, ñoom ñëpp bëgg naa ñuy ñëw Biko Sène.
Mais sa ban xarit nga fi bëgg indi koo xamante ni du xeeñ lu neex?
Koo xam te ni
du xeeñ lu neex quoi, sa benn ban xarit nga fi bëgg indi?
Waaw, ki ma fi bëgg a indi nag, maanaam Go Fay laa fi bëgg a indi, maire Parcelle. Waaw, Go Fay. Go Fay dina taal otom di ñëw ba si Biko Sène, mu maanaam mu dugg vérifier xool. Te xam naa ne bu fi duggee parfum am la fi fekk. Ay parfum niveau. Barke Serigne Bamba.
Kon ñu yor 100 daal jaruñu fi.
Non, fii ku fi yor 100 jaru sax ngay yéeg ci escalier yi di xaw a jege Biko Sène. Te parce que Biko Sène boo yoree 100 naan da ngay dugg si Biko Sène, boo taxawee si porte bi avant ngay dugg, xet bi bu la dalee da di nga puus. Di nga puus sa xaj, di nga xam ni fii parfum 5000 amu fii. Barke Serigne Bamba.
Mais am na solo, maa ngi lay kontaane ba tey. Dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Gis nañ temps yi polémique bi bëri na ci li nga xamante ne mooy làmb. Pël bu rafet nekk jigéen nekk ci làmb di ci bay waaram. Nekk nit koo xam ne nit ku baax lañ ko am valeur la. Fan yi dégg nañ coowam, ñu ne dafa quitté li nga xamante ne mooy Alburax. Yooyu nan nga ko déggee te Pël yàgg laa invité ci ay plateau? Waaw.
Waaw, loolu nag nu ma ko déggee rek mu nekk loo xamante ne nii, xam nga. Waaw, Pël bu rafet tey jii nii su ñuy wax si Alburax tey jii, est-ce que xam nga ne Alburax fépp fu mu yegg, Pël am na lu mu ci liggéey lu doy waar. Est-ce que xam nga ne Pël bu rafet invité yi ma invité biir Alburax yëpp, nekkul lu ñuy waaj naan ay ginnaaw suba la wala suba la. Si jour bi la lay woo xola classé li muy classé biir Alburax, maanaam loolu sax dafay yéem Baye Ndiaye. Te parce que Bou Siteu neexu la yëkkati. Yow Pël, émission yi ñuy def yëpp si jour bi la ma koy wax. Mu nekk koo xam te ne nii la moo tax Pël man, est-ce que xam nga ne du nekkul n'importe qui moo may woo si jour bi ne ma Bou Siteu émission ma ñëw de. Du yow xam nga si sax dara. Te Pël gis nga émission yi ma def ak moom biir Alburax yëpp ci jour bi la koy programmé. Gars yi defar affiche yi. Kon di wax ne Pël dafa bokk foofu. Pël télé bi dafa am fu mu koy yóbbu. Man Pël damaa xam ñi koy bëggee, ay nit ñoo xam ci diaspora bi lañ nekk. Bëgg Pël, bëgg Pël, maanaam Pël xam tamit Pël communiqué am ci internet ak nu muy jaayee ay mbër ak nu muy xam nga. Waaw, Pël daal nekk na koo xam te ne daal bu jugee Alburax, gëm naa ne Alburax, xam nga. Waaw, gëw ma ne daal Alburax dinañ ko déggati ci kaw comme ni ñu ko daan déggee yenn vie yu bëri yi nga doon gis. Tey jii nii Pël ah dafa am lu mu liggéey biir Alburax, abonné yi gën a yéeg. Kon di wax ne daal Baye Ndiaye, Pël, yow yaa Pël xamante ngeen, man sax mënumaa sax wax seen diggante. Xamante nga ak Pël, xam nga ni Pël nit ku baax la. Waaw, te gëm naa ne Baye Ndiaye yëgul sax lii wala nekk fi woon ba lii di am. Waaw, nekk fi woon ba lii di am. Te xam naa ni Baye Ndiaye bu wooyee Pël wax ak moom, Pël lépp lu mu jàppoon dina ko bàyyi.
Mais bu dafa mel léegi réew mi gars yi dañoo yàqamti ñaar ñi ànd xuloo bañ toog di débat, yàqamti diggante boobu yàqu.
Waaw, te parce que gars yi xam nañu, est-ce que xam nga ne Pël, maanaam Pël mooy Alburaax. Pël da nga koy xool la xam ne comme maanaam Pël mooy Alburaax. Pël mooy Alburaax, te Pël man heure bu ma ko gisee sama xel day dem ci Alburaax. Waaw, te Pël dafa am fu mu yóbbu biir Alburaax. Kon di wax ni ku si mel ne Asi sama yaay, sama lépp, séeri Baye Ndiaye, Asi, bëgg naa nga woo Pël. Est-ce que xam nga ne Asi rek bu woowee Pël ñaan Pël, Pël du si teg baat. Kon gars yi neen dee leen rafetal. Ànd dëgg la, mais koo bàyyi mu demal ak mbagam, mais Pël nekkul ku ñuy bàyyi muy dem ak mbagam. Pël dafa bokk Alburaax. Pël dafa am siège Alburaax. Pël dafa ñëw Alburaax, gars yi jox ko oto. Yow loor na, leer na la. Te tey jii xoolal yenn booy yi liggéey si yenn télé yoo xam te ne nii am benn niveau bi, kenn amu ci loolu. Kon Pël mooy loolu. Baye Ndiaye ku la bëgg la. Waaw, bëgg naa daal Baye Ndiaye nga woo Pël wala Asi ñu woowaat Pël, Pël continué waat, ndax lii mer la rek. Waaw, mer la rek, xam nga. Waaw, yàlla na seytaane daal génn seen diggante, xam nga. Pël ñëwaat ci télé bi, xam ne télé bi tey fépp fu niveau télé bi egg, Pël am na lum ci liggéey. Mais tamit fépp fu niveau télé bi egg, Bou Siteu am na lum ci liggéey.
Alburax.
Alburax, est-ce que xam nga ne télé Alburax bañ ko sampee ba léegi, Balla Gaye 2 def na fa émission, keneen ak keneen, ay champion def nañ fa émission. Bou Siteu def naa fa émission, même pas 24 heures mu am ay millions de personnes, ay junni doomu aadama seetaan ko. Kon Pël mooy Alburax. Waay, ma ne man diaspora bi xam nañ Alburax. Balla Gaye 2 def Alburax, ñu xool 24 heures sur 24. Man la jeunesse bi bëgg. Man la bébé gars yi, bébé Sonko lañ bëgg. Waaw.
Bu ñu bàyyee Pël dem.
Buñ bàyyee Pël dem, maanaam du nekk lu rafet. Waaw, du nekk lu rafet si biir Alburax. Pël warul dem. Pël dafa bokk Alburax. Barki Alxuraan, Pël warul dem. Te yow Pël, gis nga li ko Baye Ndiaye yéene. Waaw, Pël, yow gis nga événement yi bu amee, Pël maanaam yenn presse yi sax Pël mooy dem di leen dimbali ñuy dugg. Kon Pël dafa bokk foofu. Pël, est-ce que xam nga ne bu bàyyee Alburax du ma la nëbb de, yéen di ngeen yàqule de. Non, di ngeen mel ni yenn journalistes yi. Te parce que Pël damay gis yenn événement Baye Ndiaye bu amee, Pël mooy génn di dimbali yenn journal di maanaam di dimbali ay Moodu Anta ñu am place yi ñëw, xam nga, di maanaam di dimbali ay soxna yi fa nekk. Ay ku si mel ni Aya Aca, ñoom ñëpp Pël day génn ndeysaan, xam nga, génnee Batzam. Man fekkee naa, xam nga, yàgg naa dimbali yenn journalistes yi.
Loolu bàyyi.
Kon Pël bu bàyyee yenn journalistes yi bëri journée yi da ngeen di càng de. Ah, maanaam nañ waxante dëgg. Pël journée bu amee dama koy gis nu muy sonne ci yenn journalistes yi.
Waaw, mooy li jënd accréditation.
Waa kay, gis nga. Waaw, kon dafa jot nag ba pare. Dégg naa yéen am ngeen président presse bi. Mais Modou Mbaye, looy xaar? Mais kiiwu presse bi lañ wax. Modou Mbaye, dégg naa yaa jiite presse bi. Modou Mbaye, am nga ci wàll. Génnal nga wax. Waxuma la sax nga génn wax, demal nga di seeti Baye Ndiaye nga wax, nga woo Pël ñu arrangé leen, ndax yow yaay président kii.
ANPS, waaw, ANPS.
Waaw, entre presse bi. Kon Modou Mbaye nag am na.
PLS.
Waaw, am na si part de responsabilité, war na si dox ay tànk, ndax Pël ci presse bi la bokk. Waaw, Pël nekk na jigéen boo xam ne jigéen ju mën góor la. Moom Xarit la.
xale yi la.
Waaw, est-ce que xam nga ne man Pël damay def ak moom émission nii sax. Mu may wax ay wax yoo xam te ne nii, ay wax yoo xam te ne wallaahi aka ma ko mënoon tontu sax ñu ñagasoo. Mais dama koy bàyyi si, damay xam ne kii dafa bëgg a jaay émission bi. Pël fu Alburax nekk, Pël am na lu mu ci liggéey. Pël moo aj niveau Alburax. Waaw, moo aj niveau Alburax. Boo yi bëre yi si yenn journée yëpp, Pël moo leen jàppale, invité leen ñu am combat. Waaw, kon Pël dafa am lu mu liggéey ci làmb. Yee.
Ok, Prince, nan nga ko gisee fan yi?
Waaw, Prince nag ni ma ko gisee fan yi, mu nekk mbër boo xamante ne xam nga gars yi maanaam benn site bu jugaat la. Waaw, Prince dama bëgg mu gën a gëmaat boppam, gën a suulaat say tànk. Prince, gis nga ni ngay solo di toog biir ginnaaw raay, di toog ak nante yi, bu la àdduna jey ba nga commencé yëg sa bopp, sañse naan da yaa ngi topp appartement yi. Prince da nga koy xool la xam ne kii du mbëru appartement. Te parce que Prince maanaam Prince kenn la njool mi. Kon Prince am na foo xam te ni foofu du sa place. Gis naa ñoom Papi Ndiago, xam nga nuñ koy encadré, ay ñoom Lamine Jabaate, ñooñu ñëpp dañoo dund millier avant yii nii di xew. Waaw, ma xamal la loolu.
Mën nañ dox sa combat ak Prince?
Non, musuñu jox sama combat ma Prince, mais Prince am na benn mbapat buñ musoon bokk.
Mbapat boobu noonu su ma daanoon Prince laay am final. Waaw. Benn Wallaahi.
Mbapat boobu. Boo daanoon Prince.
Li may wax, Prince boo ko dékkee micro dina la Bou Siteu mi mbër kaamil la. Bokk nañ benn mbapat boo xam te ne la man su ma daanoon Prince laay am. Yow, est-ce que xam nga ne Prince xale la de? Wala yow ni nga ko gisee guddaay bi ak njoolaay bi nga yaakaar ne Prince booy bu ndaw la, bu ko kenn def mag. Prince bokk nañ mbapat boo xamante ne nii boo ko dékkee micro dina la wax. Man su ma daanoon Prince moom laay am.
Am nu mu toll noonu nga war ko am final.
Mais combat boobu dama doon suq fele na gars yi yokk ma, moo gars yi ma surox. Xam nga looloo tax wallaay, mais bu ma daanoon combat boobu rek Prince laay am, mu nekk ndaanaan.
Ousmane Sonko. Mais keroog jéggi nañ Reug Reug wax ci benn live ne ki nga xamante ne mooy Boy Niang dafa am ñu mu yónni ci këram ñuy suul ay gàllaaj, affaire yooyu nan nga koy déggee?
Waaw, yooyu noonu lu ma koy déggee rek mu nekk loo xamante ni xam nga comme rumeur, comme ñoom nuñ ko waxee rek te gisoo preuve. Gis nga làmb léegi affaire de bataille psychologique la. Waaw, làmb léegi affaire de bataille psychologique la. Affaire de xam nga ku si nekk xam nga noo déstabiliser sa adversaire, xam nga ñu xam nga pour maanaam. Waaw, lii daal dafa yàgg ci làmb. Waaw, dafa yàgg ci làmb. Yee, mais lenn rek laay wax daal, benn mbër daal, mbër yi gars yi bu man daal bu mbër jaral nit nga naan yaa ngi ñu ngi lay yónni ngay suul ay gàllaaj kër mbër. Gis nga yooyu noonu képp ko si def bañ jël fa sa bakkan tamit, xam nga waaw yaa ko def ba pare. Mbër yi tamit kenn mbër sax moo warul di yónnee. Gis nga mbër, gis nga man ba may tollu samay guddi dëgg di bëree di daan tollu samay niveau, man su ma mësaan bëreeg nit guddi 4 heures du matin laay yeewu, def li may def, préparé wu dem fi dem ko ñu mbër bi, man si sama bopp man mbër mi.
Yooyu risque.
Mais loolu affaire yi risque la. Gis nga làmb bu la jaralee bul yónnee.
Yow yaa dem.
Demalal sa bopp. Man ñaata combat.
Mais mosoo si am bis.
Musuma si am bis. Yow est-ce que xam nga ni sama combat maag Laurent Ndiago, yeewu naa 4 heures du matin dem ba buntu gàlla Laurent Ndiago, suul fa lu ma fay suul, taalaat sama ancien ñibbi.
Mais moo la daan.
Moo ma daan. Pour wane leen gis nga mbër looy def defal ko sa bopp. Sama diggante maak Plateau dugg naa ba biir Fass 4 heures du matin.
Mais moo la daan moom tamit.
Maa ko daan, maa ko daan. Boo Plateau maa ko daan. Plateau dama ko zongale mu daw calme, ma yokk ko mu dóor bopp bi. Dafa xool dafa dóor bopp ma daw fekk si ko. Fekk man côté bi ma man côté bi ma dóoree noonu sama aas côté boobu la arbitre bi taxawoon naan ni di yéendu.
Mais arène nationale la.
Arène.
Arène nationale Plateau moo la fa daan.
Waaye doo ma bàyyi yow, maa ko daan nga ne moo ma daan. Non, fooyoo ma loolu de. Mais yow menn journaliste yi laa mus a toogal mu wax ne Plateau moo la Plateau maa ko daan ci la bu rëy. Moom nag lañ jox victoire, mais ba gars yi xoolee da ngay xool la xam ne moo loolu Bou Siteu Plateau moo njëkk a dóor bopp bi. Moom sax xam nañ Plateau benn jour waxtaan nañ mu ne ma bu du ma la nëbb de, arbitre bi man xaw ma la moo ko dal jour, mais bu xam naa ne maa jiitu de Plateau ci boppam.
Moo la wax loolu.
Mais moo ma ko wax, dañuy déggante ma ak moom.
Ok.
Bopp bi la dóor ma ñëw fekk si ko.
Mais combat boobu nee na bi nga bëggee xam turam da nga koo wéef, ñaar nga ko wéef?
Non, 10 dërëm laa ko wéef, 10 dërëm laa ko wéef, xam turam ak santam, ma jàpp ko ci gàllaaj. Ñu jox ma gàllaaj ma war ko suul, ma dem ba biir Faas suul fa gàll kii wam, def fa li ma fay def, dem ñibbi. Làmb ja ma daan ko, arbitre bi sàcc ma. Man Bou Siteu maay làmb, man du ma yónnee.
Ma jeexale yow mooy sa ñaari potentiel adversaire am nañ combat, muy Siteu Faramaren ak ki nga xamante ne mooy Ama Dia. Combat boobu taxaw na, noo gisee?
Waaw, ni ma ko gisee rek muy combat mbalit la. Waaw, combat mbalit la te man munu maa wax ci combat mbalit boo yoo xam te man tolloo ma ak ñoom sax kase. Combat mbalit la. Man instant yi Sonko Tine dégg naa ko, Sonko Tine dégg naa la nga génn toog alburax, Sonko Tine nga défier Bou Siteu te parce que Sonko Tine daf maa défier.
Waaw.
Sonko Tine man boo man da ngay dem laaj waa Japon, da ngay dem laaj sa mbokk waa Japon yi ba ma la jàppee place du souvenir sunu king boxing bi. Yow Sonko Tine xam nga bu baax, dégg naa la nag nga toog alburax défier Bou Siteu naan da ngay jéem a yàq sama tur naan ay Bichita. Mais Sonko Tine pourquoi ngay toog naan ay Bichita? Mais boo xamul sama da ngay dem laajte. Sonko Tine tapet nga, naa la tuur embuscade bu doy waar.
Ngeen la la.
Sonko Tine toog alburax ñu koy laaj mu naan ay kan nga soxla, mu naan ay Bichita. Boo waxatee Bou Siteu naa la dóor embuscade bu doy waar. Boo munul wax bébé Ousmane Sonko nga pousse sa xaj. Yow ma lay may si revanche rek di la may chance te Baye Ndiaye rek envoyé naa ko vidéo bi, nee na ma bu combat bi jàppal ne taxaw na.
Lan la bëre dóor?
Bëre dóor, moom bëre dóor la woote. Fàtte na li ma ko def king boxing. Mu ñëw ne bëre dóor.
Bëggul fayu.
Ku ci mel ni Yaxya Diop, Yaxya Diop bu Eric Favre. Instant yi mooy loolu.
Ok.
Waaw, Eric Favre, ñoom ñëpp gis nañ booy bi génn na défier na Bou Siteu.
Mais bi baax xanaa boo jëlee combat di nga daan.
Mais bañ a daan, maa ngi ko gis sax mu nekk écurie ñoom Caatu Yoof. Na ma laaj Caatu Yoof kuy Bou Siteu. Sonko din laaj ma Caatu Yoof. Caatu Yoof mi nga nekkal écurie Yoof. Fa nga nekk di contact di entraînement, laaj ma kan mooy ci, laaj ma Caatu Yoof kan mooy Bou Siteu.
Da nga am foo jaare Caatu.
Jaru sax ma la ay laaj ma Caatu Yoof ndax daje nañ si king boxing bi. Gis nga li ma la fa def. Kon boo toogee Albourakh di défier Bou Siteu, waaye yow booy da ngay xaru rek. Maa la dàq bëre aller retour Sonko Tine, maa la dàq bëre, maa la dàq xeex, maa la gën a nekk waga, maa la gën a nekk bandi géew. Waaw, Bou Siteu bandi géew. Kenn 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 man booy kenn gënu ma si nekk waga ci biir géew.
Fils de Tigre temps da nga ko may battement.
Non, Fils de Tigre ɗum foog ma bàyyi di wax ci moom. Te parce que nga topp di wax ci koo xam defal ko benn promotion boo xam te nii ñu bëri naan Bou Siteu dañ ko fay.
Waaw, loolu la ñu wax, ñu ne dañ ko fay.
Moo tax nag Fils de Tigre instant yi li des sa combat le 22 ngay bëre. Instant yi gracier naa la. Te si kanam tuuti dootoo man Bou Siteu ku ma bàyyi wax ci yow. Kenn dootul la déggati.
Mais am na ñu ne dafa ne da lay plainte.
Waaw.
Daf may.
Plainte moo tax nga bàyyi wax ci moom.
Daf may pelante, mais man booy boobu man ñeme ma xoola Fils de Tigre bu ma pelante woon man maa koy jiitu buntu pële bi day ñëw rek ma su ma la remiser fële ngay dali. Yow Bou Siteu la xiif.
Mais Trabaxa boo ko yor temps yii.
Yow booy boo xamante ne amoo médaille, mais booy yow booy ana sa médaille? May wax ku papam naan ay lig goro koro mel la jar. Eh papam génneel médaille yi, France la jugee naaw. Jeunesse bi kenn mënu leen nax ak lu làmb nañ génnee médaille. Booy bi amul médaille, amul trophée.
Am nga médaille yow?
Man am naa médaille king boxing. Maag Laurent Ndiago médaille, maa gagné médaille bi. Maag Sonko Tine. Man damaa pratiquer dem ba Abidjan, génn Sénégal, dem jàng fa xeex king boxing. Mais moom nee nañ dafa doon def ligue gréco-romaine. Mais booy génnee say trophée wala nga génnee say médaille. Médaille moom da nga koy génnee ñu ne kii kat li ñu doon wax waaye link la mbëru chroniqueur nga. Ma du ma wax ci chroniqueur, man nag may laaj waa Fass kan mooy Bou Siteu. Yee.
Toll sa niveau moo.
Bàyyee wax ci yow. Man bébé Ousmane Sonko sama niveau dépassé na la. Li may wax patriote yi xam nañ li may wax.
Mais boo mais yow bu doo woo chroniqueur nga ne ko damaa bëgg nga may tudd affaire yooyu, taf sama photo, wax ci man ak yooyu.
Waa kay, xam nga loolu noonu sax day maanaam day fekk ni yow amoo tur wala nga nekk ci làmb, maanaam di souffrir ci làmb. Man Bou Siteu kenn doo kenn man xam nañ ni man doo du ma souffrir ci làmb. Man Bou Siteu jaay naa sama bopp, génn naa Sénégal, dem naa Dubaï. Te yow gis nga ba ma demee Dubaï. Man yow xam nga ni man sama niveau dépassé na booy yi, waaye booy yi sama niveau dépassé na leen. Mais ça fait diamétralement opposé ak maanaam guddi yi niveau bi ma yoraat. Niveau boo xamante ne ni tey ma indi la Biko Sène. Tey nga fekk ma bikitu Biko Sène, bitigu niveau. Waaw, ay parfum niveau. Waaw, di wax ne kilifa yi, sama papa yi. Fii la de As Ndaw Ndukumaan, woo naa la ci Biko Sène. Iliman Lam, président fédération du Sénégal, woo naa la ci Biko Sène. Abdou Aziz Ala Ndiaye, woo naa la ci Biko Sène. Biko Sène niveau la.
Woo ci Pël.
Non, pël moom parfum 1500 lay parfum. Pël fii amoo fi place. Fii amul parfum 1500. Fii mooy Biko Sène. Parfum 25 000 jàpp 50 000, 100 000. Parfum 1 million moo nekk ne si vitrine yi.
Pël di ndaanaan nga naan léegi.
Waaye yow déggoo lu ma la wax. Yow xam nga ni Bou Siteu guddi yi. Mais yéen gaan yéen dee leen wax ci niveau bi ma yore.
Waaw, niveau bi macha Allah.
Mais dee leen wax ci sama niveau. Ngeen wax ci jeunesse bi. Ni ma jeunesse bi bëggee.
Kaa xool parfum yi.
Yee nañ ñëw ñu xool Biko Sène.
Sauvage Dior.
Ah, Sauvage Dior.
Sauvage, sauvage.
Ah, sauvage. Ah da maanaam parfum bi dafa sauvage. Parfum bi ku sauvage nga. Mais fagaas bi neex na de. Bii mooy Bleu de Chanel.
Chanel, bleu de Chanel.
Waaw, bleu de Chanel nag kilifa yi xam nañ bleu de Chanel. Ay parfum niveau. Émission bi musul am ci réew mi. Émission niveau.
Tom Ford moo nekk nii.
Tom Tom Ford maanaam bii ak a fort.
Tom Ford.
Dafa fort de, da koo parfum rek mu mel ni cuuraay mooy génn.
Décembre.
Ñaata?
Décembre bi mooy décembre.
Bii mooy décembre. Feetu décembre yi, kilifa yi ñëw leen ngeen xool ci parfum décembre. Gis ngeen parfum décembre. Parfum niveau.
Moo nekk nii.
Kuddu.
Oud noir.
Ah, oud noir.
Oud.
Oud noir.
Oud.
Udd.
À base d'oud bois.
Uddu bii moom musoon naa ko ñam Dubaay. Oud noir.
Ay parfum Dubaï rek la nag.
Ay parfum Dubaay la.
Maanaam man dem naa Dubaay, soxna si. Il faut nga insister si sama dem Dubaay.
Mooy collection Montal.
Bii mooy Montal.
Montal. Parfum niveau la boobu.
Parfum niveau Montal.
Sultan.
Bii.
Sultan, Sultan.
Sultan Sultan neuf.
neuf. Sultan neuf.
Sultan neuf. Barki sër, bii mooy parfum mbëri. Gars yi, bébé Ousmane Sonko. Bii mooy bébé Ousmane Sonko ndax parfum mbëri la. Waaw, bii nii.
Intense waaye.
Intense, maanaam bii parfum dafa nduróog orange. Parfum.
Xamante ne am nañ ci plus de 20 senteurs.
Bar en parfum yii kilifa yi goo fay goo fay bitig baa ngi nii do bi ko seen niveau.
Bi mooy suñu collection privée boo xam te ne.
Bii moom doomu réew mee ko defar. Soxna si, bii moom noppil rek, man xam naa bii doomu réew mee ko defar, doomu réew mi mu nekk Royal Gold. Royal Gold nag nekk na boo xamante nii ki ko defar ci réew mi la dëkk, nekk jeune boo xamante ni xale la. Kon bëgg naa sénégalais yi ngeen jàppale ko. Ah, bii nii moom doomu réew mee ko defar, doomu Sénégal. Kon bëgg naa nag ngeen maanaam ngeen ni cons bi, ndax marque bii ni doomu Sénégal moo ko moom.
Six façons lañ ci am, six façons lañ ci am.
Am na ci six façons.
Ah, am na si six façons. Waaw, kon kii ku jar a jàppale la. Di wax ne Bassirou Diomaye Faye ñëwal bi ko seen, am na ay xale yu gëm seen bopp yoo xam te ne xam nga tey jii ñu ngi liggéey ci réew mi lu doy waar, jël ay employés di leen fay. Yee parti bii mooy parti homme. Waaw, góor ñi. Waaw, gis nga mooy homme.
Bii mooy femme.
Bii mooy femme. Ok, mais bitig bii bitigu niveau la de. Mais man gaan musuma gis maanaam bitig yi ma daan dugg ak fii ça fait diamétralement opposé. Bi ko seen niveau.
Am parfum góor, am parfum jigéen.
Yii mooy parfum jigéen. Yii moom awuma droit nga ma koy dóor te parce que parfum jigéen la, ndax damaa am jabar te sama soxna bugguma ma dugg rek mu naaw sama kaw ne ma ban ku la parfum. Non, du ma nangu lool de. Boo ma ko piisee ça fait diamétralement opposé.
Partie femme moo nekk nii.
Jëlal partie bi femme, partie femme. Parfum bi daal ñu ngi ciy woo képp kuy jigéen bu valeureux ak patron yi, DG yi, directeurs yi, yéen ñëpp woo nañ leen si Biko Sène. Kër Massar la nekk, en face hôpital bi. Boo passé gendarmerie bi rek, en face hôpital bi, boo taxawee rek di nga gis Biko Sène.
Malika.
Malika, Kër Massar, Buun, kilifa yi dëkkee côté yëpp ba Almadi 2, Almadi 2, xam nga Jaxaay, Jaxaay 1 ba Jaxaay 2, kilifa yi. Waaw, di si woo Paka Boy Tëngéej. Paka Boy, bëgg naa nga ñëw Biko Sène, am na ay parfum classe, parfum niveau. Yee peñe niveau. Ah, lii si maanaam.
Waaw, da ngay ndugg, dafa mel ni da ngay ndugg rek.
Ah, nduggu niveau. Ma ne ko si nduggu niveau.
Mais li ngay jël, est-ce que xam nga ko?
Bii nii xam naa koy CeraVe. Bii mooy CeraVe. Bii boo ko diwoo dafa ànd ak parfum. Diw yi nii dama am dafa àndaale ak parfum Biko Sène. Waaw, ay parfum niveau la moo nekk nii. Gis nga.
Ok.
Ah, jeunesse bi léegi bébé Ousmane Sonko la de. Bébé Sonko. Man jeunesse bi Bou Siteu lañ bëgg. Jeunesse bi Bou Siteu la ñuy topp. Barke Serigne Bamba niveau.
Bu dafa mel ni lii.
Waaw, bii mooy Mayana.
Waaw.
Mayana bii nag. Waaw, kenn dootu ko présenté. Am na ñu ko doon wër. Am na ñu ma doon wax Bou Siteu, man damay maanaam bii koko bi la. Waaw, koko bi la, ah, yëpp am na fi.
Ok.
Non, bii niveau.
Ok, bu bleu bi ah. Nee na bii.
Soppi crème.
Ok.
Niveau.
Nee na bii doomu dëkk bi moo koy defar.
Waaw, bii tamit gis ngeen doomu dëkk bee ko defar. Ah, Nilaz. Nilaxi. Waaw, Nilaxidi. Nilaxidi bii tamit doomu réew mee ko defar. Waaw, kon bëgg naa ñëpp ñëw, xam nga bi ko seen am na ay bagages yu doy waar.
Ok.
Ay bagages yu niveau.
Gis nga. Madame bu yoo koy tànn.
Waaw, yii pour madame la. Te parce que sama madame ay niveau la war a di laal.
Waaw.
Gis nga.
Ok.
Yii nii yëpp mooy loolu ak bii nii.
Ok.
Collagène.
Abonné.
Waaw, collagène bii abonné.
Ok.
Yii yëpp mooy loolu si ay yu doy waar a ngi nii.
Kon bu. Bii massage la. Bii baax na pour yow.
Baax na si man ndax yow gis nga su ma jógee entraînement.
Yow féppee métti.
Yaram bi yëpp ay metti.
Waaw.
Non, moo tax tey bi ko seen.
Ok.
Aj na sama niveau.
Ok.
Nico.
Ok.
Nico, ah waaw, wala boog. Mais jeunesse bi. Mais baay, jëlal jeunesse bi waay.
Mais bu. Mais bu lii dafa mel ni rocc tuñ la.
Waaw, bii jeunesse bi, bii mooy Eva. Eva bii nag képp ku bëgg yor ay tuñ yu valeureux. Ku bëgg tuñ yu valeureux rek.
Am na fi si bitig bi. Waaw. Temps yi yow war nga di laal yi sax parce que sa tuñ bi manqué na valeur. Non, sa tuñ manqué na valeur la xale yi. Maa ngi Serigne Bamba. Xam nga mu am ay bagages yu doy waar daal. Bagage.
Macha Allah.
Waaw, mooy loolu ah.
Am na solo. Waaw.
Nag mooy partie Dubaï bi. Waaw, yii yëpp mu ngi jugee Dubaï. Côté Carlton, sama hôtel bi mooy sama hôtel bi moo nekkoon. Côté Carlton, boo fa ñëwee wala nga dugg marché Dubaï, di nga fa fekk bagage yi nii yëpp.
Macha Allah.
Man dem naa ba Dubaï, dugg si kii parfum yi di visiter. Non.
Kooku mooy Xabra.
Waay yow, bii niveau la.
Mooy xabra.
Bii mooy xabra. Maanaam man yii yëpp laa xam, ay xabra, ay musus, ay musus yii nii yëpp si waa Dubaï yi la. Barki Alxuraan.
Bii mooy xayaati.
Bii mooy xayaa.
Ah.
Ah.
Ah, bu looy wax parfum VIP?
Waaw, parfum.
Du niveau de.
Non, bii du niveau pas parfum VIP, fii mooy niveau yi de. Ça fait jàmm dara ma opposé. Barki Serigne Bamba. Niveau. Non, fii am na lépp.
Mais lii dafa mel ni ay kii la de. Yii baax na.
Waaw, yii nag moom mooy monté xef. Waaw, képp ku bëgg xam nga monté xef original. Waaw, amaale na fii daal. Fii daal am na ay bagage su jigéen. Xam na am na lépp daal, ay bagage su niveau. Waaw, ñu ngi siy woo kilifa yëpp nag ñu ñëw.
Ok. Fi jeexale mooy lii la.
Lii nag kii la, cuuraay la. Waaw, boo ko gisee da nga koy teg tàngal, maanaam cuuraay la. Ay ku ko xam, cuuraay la, ay cuuraay yu doy waar, ay cuuraay yoo xam ne day am si néeg bi semaine du kii, maanaam boo taalee benn rek semaine néeg bi day ubalee. Parce que Serigne Baba Mbacke.
Macha Allah.
Bi ko seen niveau.
Lan ngay wax mbokk internet Lutte Motivation ak lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek lenn la, xam nga, di leen sant, di sant diaspora bi, xam nga, ak ñiy bëggee Bou Siteu yëpp. Waaw, di leen kontaanee bu baax a baax a baax, di nuyu diaspora bi ak ñëpp daal, di wax ne diaspora bi xam naa ne sax gars yi dinañ xam nga commandé, ndax fii ne ay parfum yu doy waar ñoo fi nekk. Waaw, di si woo diaspora bi ak ñëpp. Amet borom noo karol naa, maa ngi koy woo ci affaire yi. Waaw, di ko ñaanal, xam nga, di woo, di nuyu, di woo tamit benn soxna su mu nekkal foofu, Amet borom noo karol naa.
Waaw, numéro bi.
Première dame.
Waaw, numéro bi.
Waaw.
78.
78 numéro bi. 420 17 17. Numéro bi nag yomb naa. 420 17 17, 77 la. Waaw, bu 78 la. Boo wootee rek di nga jot ndeysaan kilifa bi, directeur bi. Waaw, mu teg la si code, livré la. Te yii livré rek lépp dañ koy def. Partout doola dans le monde. Ba si diaspora bi ak fépp.
Numéro bi.
Dañoo amaale GPS ak lépp diaspora bi ah. Waaw, numéro bi 78 la. 420 17 17. Waaw, kon nag gars yi nag woote, xam nga, ñu commandé affaire yi.
Yaa baax.
Ndeysaan, dafa leer laay jàmm si.